Tey di alxames 12 ci 2023. Yi ñuy baaxee bokk imaam bi ci njëkk mooy koo xam ne da ngay lijjanti visa mu ta ticc, lu ne nga sangoo ko, lu ne nga takk ko, lu ne nga suuroo ko, visa tëla ticc. Imam, kooku dañ koy bindal summa sabila yasruhu.
Waaw.
Ñaata yoon? 1313.
1313.
Waaw, mu ànd ak ñaari parfum yi, nooru Muhammad bint Suuda, nooru Muhammad bint Suuda, ñaari parfum yi la ci sotti, sangoo ko incha allah juróom-ñaari fan yi balaa mat suñu borom mën naa def ci woo ko na ko sa visa bi noppi na.
Waaw. Waaw. Waaw.
Imam, koo xam ne dafa bëgg góor gu làmb, muy góor goo xam ne daal fu mu ñaani soxna duñ ko may. Xam nga day am góor ñoo xam ne dañuy yeex a am soxna, fu ñu dem nan fa, wala jigéen ñoo xam ne dañuy yeex a am borom kër.
Day am. Ndeysaan. Comme man rek.
Yow non, yow bu nga nekk xale dig naa temps yi nga nekk xale nag, xale yi dañ doon xëccoo.
Dama lambu sax.
Imam laa nopp ki nan, imam laa nopp ki ko dee maa ko njëkk nopp.
Oustaz, damaa lambu li ma gisee nii.
Imam,
Man xadeg yaa xadeg yaa xam rek ma nopp.
ñoo la nopp ñu ñaar rek.
Waaw.
Imam, koo xam ne dafa yeex am soxna mu koy lijjanti mu të, wala jigéen koo xam ne dafa bëgg borom kër di ko lijjanti mu të. Bu dee jigéen bi moom dama ko jox tilimut, téere ma ñu daan wax tilimut, nga xam ne balaa tilim mu am borom kër.
Suñu ndaw moom la defoon.
Imam, day bind rabbi lima ansaltu ilayya min xayrin, loolu lay bind bisu àjjuma nag. Ñetti àjjuma bii dikk, àjjuma ji bu ñëwee bind ko 70, beneen àjjuma dikk bindaat ko 70, beneen ajuma dikkaan bindaat ko 70. Bisu àjjuma dong la ko mën a bind. Bu ko defee ñetti 70 yooyu lay boole xooj imam, def ci parfum misk, sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha allahu taala suñu borom dana ko may soxna, bu dee jigéen Yàlla dana ko may góor gën ci moom. Imam, ku bëgg a mucc ci duwaan yi, duwaan lii du mu duwaan dong nga tax a jóg, du police du gendarme, nga fexe ba mucc ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Oto bi nga yor duñ ko nangu, wala marchandise mi nga yor duñ ko nangu.
Ñoo ko nangu woon de.
Waaw imam, boo bindee li imam, duwaañ boo romb ku repp dong moo lay arrêté, ku repp kese, waaye duwaañ di la arrêté.
Dama ñoo ko mos, ñoo ko nangu.
Da ngay bind afa xayra diinillaahi yabxuuna wala hu asla man fi samawati wal ardi tawxan wa karxan wa ilayhi turjaxun. Aaya bi nga bind 158, 158, imam ko def ko ndomba. Duwaañ moom du la arrêté, du nangu sa bagage, du ko fuyite, du la xool, du ubbi sa maal, du la arrêté. Boo ko rombee daan la jàllal.
Très bien.
Bu dee police nga bëgg, boo ko rombee mën na la jàllal imam. Boo ko jubee bu la neexee tari lii, wallahi police du la arrêté, gendarme du la arrêté. Mi ngi ci sootu Yaasin, mooy li yonent bi tari woon bi yéefar yi gawee këram toog di ko xool. Waaw, bi dee sootu Yaasin, fa jaxal na min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa sànni foofu laay bisurun wax kay très bien.
Waaw.
Loolu boo ko taree imam juróom-ñaari yoon, tifli raay sa jë, police du la arrêté, gendarme du la arrêté. Am na lim boo koy tari, bu la ramassé woon oto bi du dem, ba ma ramassé noonu laa ko defee oto ba tàkkut.
Très bien.
Billaahi oto ba tàkkut, ñu mujj ñu wàccee ñu oto bi doog a tàkk.
Très bien ça. Très bien ça.
Waaye loolu duma ko wax kenn. Imam, ku bayre, ku bëgg bayre jigéen,
Waaw, très bien comme.
waaw, xam nga léeg-léeg am loo yoo xam ne seen fi jigéen ngay jaay.
Ah, waaw.
Waaw imam, bayre buy xatt gi ni da ngay dem ci garabu siddéem gu ndaw, nga dagg ca 55 xob, mooy jàpp mu jib, mooy nangul wala aji nangu ji.
Waaw. Si démb ndaw. 55 xob. Mu jiib.
Xob bu nekk imam nga bind ci yaawu Duudu. Boo noppee wut këyit, bind yaawu Duudu 55, bindal yaa xeedi 55, yaa buddoo nga bind ko 55, falama ra inu akbar na ba ay ba jeex nga bind ko 55, suy na 55. Imam, bayre bu saf sàpp ngi nii, wallahi alazim. Nga wut sunga fu or, sunga fu xaalis, boole ko ak ñoom imam, sangoo ko juróom-ñaari fan. Yow moom dangay daw di tëju, wala bu dee kiy jaay li jigéen ñi jënd dañ koy wër mel ne mango gis ay weñ.
Waaw.
Bayre bu saf sàpp ngi ni imam.
Tubaarkalla.
Imam, koo xam ne mag mi sawlal, noonu ko bind sootu watiini ba naasi.
Waaw. Mu solo.
Waaw, watiini ba naasi.
Waaw, loolu du taayal nga yaakaar nañ sax.
Am na ñoo xam ne imam tayel la, am na ñoo xam si ne wéradi la. Waaw imam, koo xam dafa amee estomac, na bind bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yam foofu, bind ko 9 fois, bind wa min sharri nafasaati fil uqad 17 fois. Imam, bu ko defee moom lay boole ak bu ko jàmbee ba noppi day wut sexaw mu baxal ko ba mu baax, booy wax saafara si di ko naan. Incha allahu taala diir bu gàtt mu tàggale ko asama. Koo xam ne daa bañ ñu sàcc ci këram imam, kooku da bind xunóot boole ko neefaru gileem takk ci këram, incha allah sàcc du fa jaar.
Waaw, man.
Imam, lii dafay maye wërsëg, dafay maye xaalis.
Waaw. Très bien. Yaa ngi soog a ñëw de.
Imam, li est-ce que lu ma ci rof galgal?
Waaw. Mu génne rek nga déema ko sama Saliou loo ba ca ndaam.
Imam, suratu Yaasin ngay bind, aaya boo bind bind li ilaafi xuraysin, bindaat beneen suratu Yaasin, aaya boo bind bind isaa jaa an nasrullahi, bindaat beneen Yaasin, aaya boo bind bind alam nasara.
Waaw. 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 Sama saar Yàlla rek. Sama saar Yàlla moom.
Soo noppee am na loo koy booleel.
Naka jekk ma ne sama saar Yàlla.
Foofu laay rof galgal bi.
Très bien. Muy génne dimbale ma rek.
Ma rof
Waaw, loo roofal roofal.
lan koy boole kon.
Waaw, roofal.
Ma ca ndaam.
Imaam nag mooy ma rofa galgal bi man bu ma kenn woon am.
Buñ génnee nga baaxee ma ko, dégg nga.
Waaw. Imaam, koo xam ne dafa bëgg lugg jaan, jaan ju la mat, nga bëgg koo lugg te day rey.
Yaa ngi defoon nag. Jaan du ko mat, oustaz.
Waaw, imaam, laxat jàkk moo koy lugg 66 fois bala moo egg sax mu dañ. Barki Yàlla, jaan ko mat encaissel nan la fay. Laxat jàkku boo koy tari balaa 66 mat, xam nga 66 ma jàpp allah, bala ma mat mu bàyyi ko.
Laay bañ,
Ba
Laay bañ, sama xel daa dem ci pël ba de. Ba muy dem guerre ñu jox ko laxat jàkkum. Ba mu ñëwee sëñ bi ne ko noo defal laxat jàkkum, mu ne ko ah, laxat jàkkum bi baax na, mais sëgg bi amu ci morom de.
Siggi.
Maanaam bu bal ñëwee mu sëgg mu.
Imam, ndomba kaaraange gu doy war laa joxe. Ndomba kaaraange gu yéeme, imam.
Waaw.
Da ngay bind Faatiha sept fois, ayat kursi sept, naasi sept, falaxi sept, nga def ko juróom-ñaari gaw.
Waaw. Waaw.
Imam, lii buñ la bettoon tiir la bal sax du tàkk.
Ah bon?
Wallahi lancim.
Moom bëgg naa ko.
Ndomba kaaraange gu yéeme. Koo xam ne dafa feebar ba ay mbokkam amatuñ ci moom yaakaar, nga xam ne jege na faatu, imaam, laxat jaakum moo ci gaaw.
Yal nañ ci Yàlla musal.
3 fan mu wér, mun na cokki ñokki jub. 1111 laxat jaakum moom lañ koy bindal, wala ñu wérdal ko ci ndox sange ko, insha allahu taala dafay daal di jub. Imaam, koo xam ne si ne daf laa yoreel bor, nga bëgg mu fay la jëni jëni, jëru dem police moo ci gën a gaaw.
Loolu kay, loolu kay ñoom ñëpp. Waaw waaw.
Waaye imaam, bii dafa tàng.
Nu mu demee?
Wutal juróom-ñaari pusa, pusa bu nekk yaa xaxaaru xaxar ni fulaan, yaa xaxaaru yi aji nat ji natal ma diw, tifli ci, jël pusa yi teg ko ci taal ba mu tàng jër, nga jam ko ci pusa sànni, nga jam ko ci gura laa bëgg wax sànni.
Waaw. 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 Ci? Waaw.
Incha allahu taala 3 fan du ko mat ta fay la, imaam.
Waaw, mais
Day xat ci moom, waaye loolu imam.
Waaw, bi yaa ma gën a xam aussi.
Imam.
Toi aussi, ah.
Imaam, ku bëgg a jubale sa njaboot, joxe woon naa ci suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, boobu efficace na lool, waaye bokk na ci li gën a gaaw ci jubóole jëkkër ak jabar ñoo xam ne dañuy xuloo guddi xuloo bëccëg, bu nekkee ci jàmm benn fan nekkaat ci ay.
Waay.
Imaam, loolu dara ci gën a dara gën ci gaaw àllam nasax ak sa drak. Ñaari miim la am, nga ubbi miim bi def ci seen tur, wut meew moo xam ne dana way nga def ko ca, def ci mburu suul. Waaye imam, lii moo ci gën a gaaw: ihdina siratal mustaqim, nga bind 66 fois, imam, yaatal miim mustaqim, ñaari miim la, def ci turu soxna si ak turu borom kër gi, fexe ba def ko ci café wala lu ñu naan.
Waaw.
Nii la ñuy def, imam, danañ jubóo.
Waaw.
Jigéen goo xam ne da nga bëgg loolu laaj sa borom kër mu jox la ko, bu la neexee du takk ñaareel, boo ko defee du takk ñaareel, wallahi raxasi.
Boobu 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 dama ko fi aaye, boobu noonu yooyu dama ko fi aaye.
Imam, ñaata ngay laaj ma jox la ko, te ma joxe ko tey laa koy joxe, du ma ko joxewaat, ndax jigéen ñi dañ ma cee soññi soññiwaat ma ci.
Waaw.
Tey laa koy joxe, du ma ko joxewaat.
Léegi ku ko bëgg na la woo ci 76 381 08 35.
Waaw. Waaye ñi amul téléphone moo tax rek.
Non, déggu lim la xaar leer na, mais ku mu yitteel nga dem àbb téléphone woo ma.
Boo ko defee di sa borom ko du takk ñaar.
Yow yaa ngi gis, yaa ngi koy woo ma tey dama tànkam.
Dee dàgga kon nan ko wax dafa tës naa kon nan ko bàyyi.
Waaw kay. Léegi foofu la ñaani yem.
Waaw, foofu la imam, ñu ngi lay.